Waaw, ñu ngi taxaw ak Zarko, mu ñëw di def entraînement, ñu fekk ko fii si fii. Loolu la lay fàttali, mon frère?
Waaw, cosaan la fi, lu bari la ñu fàttali.
Ah, dëgg la.
Am nañ fi tàkkusaan bu nekk.
Ah.
Donc bu ñu ñëwee tey ba sama gars yi di suñu écurie, ñu fi ñëw di préparer ay combat di laaxatu.
Waaw.
Ça fait plaisir quoi.
Dëgg la. Jël nga fi ay tournoi, Adrien?
Si.
Ah.
Naa tournoi yu jeex kay.
Ah.
Loolu jeex.
Yu dul jeex. Kan nga fi daan? Ñan mbër yu ba takk ngemb ngemb di bëri lutte avec frappe nga daan fii?
Non, ñuy bëri lutte simple.
Lutte simple.
Simple si majeure partie bi, ñëpp ñëpp ah.
Ñëpp daan nga leen fii?
Si.
Mun nga ñu limal quelques noms?
Ñoom Ousmane Gane, non, Ousmane Gane non, frère Mamadi bi.
Waaw.
Mbagnick.
Mbagnick, waaw.
Gane. Ibou Senghor.
Ibou Senghor.
Si, daan naa ko fii, match nul nañu fii. Ba benn jour nag dama ko bërilee foofu ba séeréer yëpp taxaw yuuxu.
Déedéet kay.
Bëri loo ko, bëri loo ko ba sama yaram tàng, ma tàllal sama ñaari loxo.
Ah.
Adressé ko, ñëpp di yuuxu.
Ah.
Billaay wallaay.
Ah.
Non, fii ay souvenir yu garaaw fi am.
Fii daal école la quoi.
École la si. Te damay xalaat sax est-ce que ren du ma tàmbaliwaat.
Ah.
Si.
Da ngay wàcc.
Maa ngi koy xalaat de.
Ah.
Est-ce que du ma tàmbaliwaat ren commencé fi ñëw.
Xaalis bi léegi bari na, li simple moom léegi xaalis dafa bari.
Non, trop, surtout compétition bi ngay am quoi.
Waaw.
Da ngay compétir bu baax a baax a baax a baax.
Kon yow ragal bokk ak mbër yi nga xam dañuy ragal daanu ci ay kii.
Kéba, man dama am rëy boobu.
Ah.
Loolu daw sama yaram jaaxaluma.
Ah.
Ragal naa dama koy tàmbali de.
Da ngay tàmbali.
Incha Allah.
Mais dina neex de boobaa.
Non,
est-ce que Grand Yoff yëpp du ñu génn?
Non, loolu daf may neex quoi. Ñuy ñëw di seetaan lu ñuy liggéey ak liñ ciy daj.
Ah.
Loolu daf ciy baax quoi, day tax supporters yi gën la téye.
Ah. Mais li ñu fi gën a andi mooy suba dañ laa woo CNG.
Si.
Pour déglu la. Ah, est-ce que ragaloo CNG sanctionné la yow?
Non.
Ah.
Ragaluma loolu, man damay dem déglu leen, xool lu ñu may wax, mais xalaatuma ñu sanctionné ma nag ah.
Ah.
Xalaatuma ko franchement.
Ah.
Parce que man dama jàpp ni CNG li ñu def yoon la ba làmb am na. Parce que du làmb ju toll noonu.
Waaw.
Xam nga am ci ay quelques déraillements, foog ñu woo bëri, convoqué leen, laaj leen. Ba pare artuwaat leen.
Waaw.
Xamalaat leen li CNG wax. Loolu dama jàpp ni loolu kese la ah. Si.
Da ngaa këpp, da ngaa sànni sawu mbaam Baye Mandione?
Sànni ma ko dara.
Mais moom moo ngi ne da nga ko sànni sawu mbaam.
Yoon mooy wax rek.
Ah.
Xam naa dama tiitoon rek, mais sànni ma ko dara.
Sànni woo ko dara.
Li ko sànni exactement lan la?
Non, sànni ma ko dara.
Ah.
Sànni ma ko dara. Au contraire kay, ñoom ñoo ma sànni kay, man may esquive di moytu. Mais man sànni ma ko dara franchement.
Bi nga ñëwee seen kaw, tàllal sa loxo, sottee ko soow li, tàllal sa loxo, xam nga, ñëw ba si ñoom, wane biceps yi rek, Baye Mandione Junior ñëw dóor la, loolu lan nga sentir?
Pression boobu moo leen tiital.
Ah.
Loolu la ñu attanul quoi, parce que coow yooyu noonu daawuñu ko gis ñoom ci làmb.
Ah.
Parce que Baye Mandione bi muy débuté moo doon indi loolu.
Ah.
Donc boo ñëwee def ko loolu day tiit quoi.
Ah. Da nga ko jiitu si mën a xanaa?
Dama ko jiitu ci mëninam, loolu kese moo ko xaw a sonal.
Ah.
C'est mais du leneen.
Ah.
Ci loolu la ñuy profité rek di ñaanal sama rakk yi.
Waaw.
Góor fit ñoom Fourière.
Waaw.
Xam nga, Yàlla defal leen ndam. Di ñaanal aussi, ñaan waa CNG aussi. Suñu rakk, suñu frère Ablaye Wade.
Waaw.
Ñu jéggal ko. Xam nga, mu dellu si waat ci làmb parce que mbër la. Te dañ koy yaakaar ci làmb. Donc loolu dinañu doon neex trop. Di gisaat Ablaye Wade bu bëri quoi.
Bopp mbaam bi fan lañ ko reyee?
Waaw, bopp mbaam bi ñu jógee Guinée.
Guinée.
Guinée la ko gars yi jëlee.
Guinée Bissau.
Si.
Ah.
Mais tamit xam nga rek cosaan la quoi.
Waaw.
Xam nga Grand Yoff moom, boo déggee Grand Yoff rek.
Ah.
Jeexal na wax.
Ah.
Boo yóbboo bopp mbaam duñ ne cam.
Ah.
Parce que dañ naan fu mu jógee la.
Dëgg la.
Si. Ñi dëkk Grand Yoff xam nañ lu bopp mbaam bi di firi. Si. Moo tax Baye Mandione noonu rek la mënoon daanoo. Non, bi ñëwee lañ ko supp. Suppul, waaw. Moo dene mooy dindi coono bi après. Dafa leer. Nekk ci ñeex bi, naan ci ñeex bi bu baax a baax. Dafa leer.
Leer leer na. Mais Baye Mandione doon na recours ne daanoo ko. Loolu amoo si loo tiit pour CNG kase verdict boobu?
Baye Mandione dafa daanu ba jaaxaan. Amul trois appuis, amul deux appuis. Amul dara.
Combat boobu lan nga si ëpp Baye Mandione, lan nga ko si ëppale?
Dama ko ci ëpp kattan.
Ah.
Dama ko ci ëpp kattan.
Kattan bi ngeen jàppante da nga xam ne yaa ko ëpp doole.
Si. Baye Mandione dafa diis si kaw nii rek, mais amul doole.
Amul doole. Kopp la quoi.
Pataasu mbooro la, bu tàngee day bàyyi.
Pataasu mbooro la.
Dafa leer, bu tàngee day bàyyi.
Ah.
Mais combat boobu lan moo ko gagné?
Waaw, mais kooku force moo ko gagné ah.
Ah.
Force, épreuve de force moo ko gagné.
Épreuve de force.
Du leneen, waaw, parce que loolu noonu la mën a jeexee. Parce que man li ma entraîné, xalaatu moon sax ni Baye Mandione dina ma résister.
Dëgg la.
Parce que liggéeyu moon pour moom.
D'accord, mais yow ci biir combat bi, ci biir géew bi ak ba ngay dugg yëpp, xatar nga ñëwee si combat bi, xatar loolu, pourquoi loolu?
Waaw, mais xam nga ñun ay xale lañu.
Waaw.
Te dañ ne xale moom, xale mooy football, xale mooy woy, xale mooy bëre.
Waaw.
Noonu la fa demee rek. Moo tax ñu ñëw ci bis bi, wan ko ni ñun ay xale lañu.
Dëgg la.
Dañoo daw làmb ji yëpp. Ba pare ñëw bëre bëre bi yëpp ba pare daan.
Nga lu ma jaaxal sa combat bi, da nga doon xuloo sax sa préparateur mystique di ko yuuxu.
Waaw, mais sax mooy li ma la wax rek, xadaru xale bi la rek.
Waaw.
Xadaru xale bi la, bokkul ak moom li mu def noonu rek la mun a def.
Waaw.
Mooy mu ñëw taxaw seetaan daanu dem ñibbi.
Waaw.
Loolu la mënoon def.
Dëgg la.
Amul leen lu mu fa def parce que du benn quoi, ñaari liggéey du benn.
Du benn. Yow kan moo la mën a téye si làmb?
Non, amul.
Nga ne dégg ma ne Dieye.
Amul.
Zarko nee na amul ku ko mën a téye si làmb.
Amul, mi yaandum amul, loolu amul.
Ah, kon xanaa yaay roi des arènes.
Loolu laa bëgg doon te dama koy doon bu neexee Yàlla.
Kon lan moo la koy may?
Entraînement, liggéey, xam bu baax a baax a baax li ngay li làmb lim la mën a jox, du leneen moo la ko mën a may.
Ay dégg am ñu wax Zarko da doon foowee làmb, mais léegi.
Non, mais bien sûr, bien sûr, bi ñuy loolu début bi la, bi ñuy soog a commencé lañ doon, maanaam boog fulaaluñu ko woon parce que ay foo nii bëri ak sama ay copains moo ma dugaloon ci làmb. Ma dem ba ci kanam affaire bi xaw a sérieux, mais man ba tey jàppewu ma ko woon ni loo xamante ne lu importance la. Parce que dama jàppoon ni lii foo la rek. Mais après bi ma demee ba ci biir a biir, maay di gis suñ ma daanee sama gars yi nu ñuy mel ak sama famille nu ñuy mel, ma xam ne lii nekkatul loo xam ne lu ñuy caaxaanee la. Moo tax bu ñu ñëwaatee dañu dem liggéey loo xamante ne lu wóor la, ba pare ñëwaat ak mental de fer, ñëwaat ak conscience tranquille. Moo tax caaxaane tuñu làmb, foowee tuñu, amul benn détail bu ñuy bàyyee ci làmb.
Siteu ak Papa Sow ñu ngi sa xel.
Ñëpp.
Da ngay bëre ak Papa Sow.
Moytul, damay bëreeg Papa Sow, damay bëreeg Siteu, damay bëreeg ñëpp, képp ku am licence. Te nekkuloo écurie Grand Yoff mbooloo, damay bëreeg yow. Bàyyiwuma kenn.
Mais actuellement sa préférence kan la? Am nga préférence?
Mais actuellement su ma amoon lu ma gënal, damay commencé jël samay revanche, bëre ku mel ni Guy gi su ma fa jógee, wala ma bëre ku mel ni Moussa Ndoye, ah safra.
Lac Rose.
Non, booy bi dëkk Thiès, Modou Anta. Su ma bëree ñoom ba pare, après soo ko jëli ñoom Bombardier wala ñoom Eumeu Sène.
Moo la déggee daal, défaite contre Gouye Gui ak contre Modou Anta dala marqué.
Non, parce que ñooñu man dama xam ni maa leen mën, maa leen mën. Comment dirais-je, Guy gi bi may daan, dama dem ak excès de confiance parce que bëri nañ mbapat, ma daan ko. Pour man nag loolu mooy ñëwaat. Bi ma ñëwee laa xam ne du loolu. Modou Anta amoon nañu ay quelques tiraillements, comprendre nga, ak ay problème détails yu ndaw. Loolu laa bëree. Mais man sama jëmm xam naa ni bu ma paree comme actuellement nii, ñoom ñëpp du ma ci taxaw ak kenn ay.
Kon pare nga pour Modou Anta nii? Kon pour may nga.
Pour ñëpp, pour ñëpp, ñëpp, képp koo xamante ni am nga victoire ci Zarko, muy Modou Anta, muy Guy gi, muy Sa Thiès, muy jeex na, non Siteu maa ko daan, ñun ñoom ñëpp ku ci ñëw pare naa ci. Si ñoom ñëpp ku ci ñëw pare naa ci.
Waaw, nga ne yaa daan Siteu.
Jël bu leer.
Jël bu leer.
Si.
Da nga koy may revanche.
Non, moom bu ko soxlawee dina ko jël si. Yaa xam jiw ma ko, saa yu soxlaa revanche rek dina ko ñëw jël si, ñoo ngi fi.
Pourquoi nga bëgg bëre Papa Sow bu daane?
Non, mais parce que làmb la.
Ah.
Si takkusaanu Parcelle Grand Yoff dafa war a am. Dafa war a am parce que yàgg na am. Man yàgg naa bëreeg mbëru Parcelle, yàgg naa bëreeg mbëru Grand Médine. Donc ñoom ñëpp de làmb suma làmb ak ñoom day neex.
Kon Parcelle koo fa bàyyi, Modou Lo rek nga fa bàyyi?
Non, ni amul exception, ñëpp laay bëreel.
Non, Modou Lo moom mënu leen bëre, yéen a bokkoon fu ngeen doon naan.
Làmb mënuñoo boole parce que moom balaa ñu may egg ci moom sax dina fekk mu bàyyi, parce que li ci des li ko des ci làmb bëreetul.
Ah bon?
Si, donc képp koo xamante ni da ngay bëri rek, man dama pare naa pour bëre yow, képp ku yor licence.
Foo teg ne Modou Lo léegi mu bàyyi la am?
Non, yàggatul. Yow déggoo gars yi ne Modou mi ngi ci sortie bi.
Ah.
Buntu bàyyi la gën a jege.
Yow lan nga ci xam?
Daa am loo si xam?
Non, mais xam naa ci dara parce que sama nit la. Xam naa ci dara parce que daf may wax, dañuy waxtaan. Xam naa ci dara.
Ah, Modou sa nit la quoi, mais fan yii gis nañ si ginnaaw nii.
Nga koy clash clash yu métti.
Non, mais sa nit rek ngay wax dëgg.
Doomu aadama sa nit boo ko mënul wax dëgg rek bàyyi ko. Man sama nit dama koy wax dëgg. Si.
Zarko, yow Modou kañ ngeen gëj a déggante?
Ba après sama retour bii nii.
Woo na la félicité la ci làmb ji.
Si.
Yow daal da nga am xel ñaar ne Modou Lo léegi mu bàyyi.
Waaw, lu njort naa ko nag. Parce que fi mu nekkee la quoi moo tax.
Ah.
Si li ko dese xalaatuma mu bari léegi. Di ko ñaanal rek xamul sorteem Yàlla na rafet comme nii la ko bëggee woon. Su ma amoon, su ma doon mayee nag damay ñaan Yàlla mu génn ak roi des arènes bi. Kenn dootu ko mën a daan. Nga xam ni boobaa képp ku soxla Modou Lo dina jaar ci Zarko ba pare.
Kon Ama Baldé Modou Lo gëmoo mu am?
Non, gëm naa mu am, mais après combat boobu laay wax quoi.
Ah.
Mais gëm naa boobu moom gëm naa dina am. Parce que moom ci boppam en personne dafa bëgg combat boobu. Kon donc foog mu bëre ko.
Mu bëre.
Parce que loolu combat boobu lu bari lay firnde.
Zarko am na xaalis?
Non, amul xaalis. Am na coow nii ci làmb rek mais amagul xaalis.
Amoo xaalis?
Non.
Ñaata jabar nga am?
Jabar? Non, amaguma jabar.
Ah. Ah. Am nga doom?
Si.
Gauche quoi, da nga penalty.
Waaw, xam nga dafay penalty yooyu noonu.
Ñaata penalty nga def?
Ay Seex laa am.
Ay Seex ñaata? Ah, benn yoon nga mës a def penalty?
Góor ak jigéen, góor ak jigéen.
Ah.
Si.
À part loolu amoo yeneen?
Ñaata at la ñu am?
Non. Ba année ren la ñuy def seen entrée en sixième.
12, 11, 10 ans, 11 ans, 12 ans.
Si.
Ana seen yaay doo ko moom ngay jël soxna wala?
Non, seen yaay elle s'est mariée.
Ah, elle s'est mariée.
Depuis, ouais.
Ah, d'accord.
Seen yaay am na jëkkër bu yàgg.
Lan moo waral toogaay bi nanguwoo jël soxna?
Non, parce que dañoo am ay dañoo man moom dama am ay objectif. Sama yaay moom laa dese ci àddina, moom dama koy déggal bu baax a baax.
Waaw.
Dafa ni moon balaa bëgg naa balaa ngay takk soxna nga am kër ba pare.
Waaw.
Parce que loolu mooy priorité.
Mais ak ni nga yàggee bëre amagoo kër?
Non, mais actuellement alhamdulilah. Am naa kër ba maay tabax.
Ah. Yaa ngi tabax, alhamdulilah.
Donc li ci des xam naa ne bëreetul. Léegi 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 incha allah lépp lépp dina mat bu neexee Yàlla.
Looy booy takk ku ne ko bandum ngay takk?
Ah, su ma ko amee de moo ma gënal.
Ah.
Kon si
Su ma amee sama xaal, sama mbokk Haalpulaar de moo may gënal.
Moom moo la gënal.
Su ma ko amul nag ku ma Yàlla boole rek ah.
Ah.
Si, parce que man awma problème boobu, awma problème choix quoi.
Ah, problème so lan ngay wax temps yi si agression yi dëkk yi léew tey bu ñu jàppee agresseur nan lañ ko war a def ak agression yi si dëkk bi?
Agresseur xanaa jàpp ko dóor ko bu mu bëgg a dee rek. Mu bàyyi agressé. Parce que town bi moo dépassé loolu.
Bàyyi.
Niveau bi nga xamante ni moom la dëkk bi di doxee, du ay agression moo lay génnee ci li nga bëgg. Du ay sàcc, du détail yu ñàkk fayda yooyu. Comprendre nga? Loolu nag dama ciy wax jeunesse su Sénégal yëpp entier, nañu ubbi suñu bët, ubbi suñu xel, jéem a liggéey, ñàkk jëriñu. Doo lay bàyyi faal Cheikh ndigal. Mais pas ay jël këf ay greffage, këf ay téléphone wala jël ay moto jàmbur, amul sens. Da nga koy jël dem jaay ko benn 50 000. Moto bi nga jaay ko benn 100 000 wala benn 200 000. Yàqu loolu amul lu la njëriñ.
Dëgg la.
Comprendre nga? Li ëpp solo mooy nga dem liggéey, jëriñ sa bopp, jëriñ say famille. Boo ko joxee say waajur, seen xol mën a sedd, ñu xam ne jox nga leen lu lew.
Dëgg la.
Mais imaginer nga dem sàcc, jam nit, rey ko mu dee ba pare, nga jël xaalis boobu jox ko sa yaay, wala nga jël xaalis boobu jox ko sa doom, wala nga jox ko sa xarit, wala nga jox ko sa jabar. Mais loolu gàcce nga après gàcce loolu yow, loolu boo demee ñibbi nga tëdd rek, lan ngay xalaat yow lan? Comprendre nga? Moo tax sama mbokk, sama génération laay woo, jeunesse bi ñëpp nañu conscientiser waat seen bopp, xam ne liggéey kese mooy maye lépp loo bëgg ci àddina. Du sàcc, du dara. Góor da ngay góor góorlu. Boo nekk boo doonee borom karaw bu ñuul, da ngay xam ne ñàkkagoo dara ci àddina.
Léegi góor yi di jigéen jigéen lu nag?
Ah, ñooñu moom ay doomi raam lañu. Man lu ma wax si ñoom. Non, man lu ma wax ci ay dunq yow. Man ay góor Yàlla laa waxal, du wax ak ay dunq.
Ah. Ah, doo wax ay dung. Dernière question.
Non, jamais.
Ah, sa combat ak Lac Rose moo gét bëgg na ko de, mu ngi koy dox, loolu loo ñu siy may?
Waaw, mais yow nee naa la Lac du ma jël, daf ma ñeme, tapet la, du ma jël, ñeme ma.
Ah.
Fall na ragalul kenn.
Mais négociation yi avancé na.
Déggoo man la si ñoom lay, si moom lay desee. Man nee naa leen nañu wax ba pare, man ñu mujjee, parce que xam naa ne bu ñëwee fii du takk, du xaar, non
Ah. Du takk.
Mais yow bëgg nga combat boobu, bëgg nga combat boobu.
du yàgg. Si, parce que loolu combat capital la quoi. Combat Grand Dakar Grand Yoff, combat capital la, ñaari grand la. Te ñun Cheikh Modou Kara dafa ñëw ba fii ba biir rii nooree ni ne ñu yéen waa Grand Yoff ay grand ngeen. Te loolu foog ñu confirmer, foog ñu confirmer ko, ñu xam ne ñun ay grand lañu, ay gentleman lañu. C'est
Dernière question, yaay monument Grand Yoff, ambassadeur Grand Yoff wala?
non, mais loolu Yàlla def na ko, Yàlla def na ko.
Ah.
Loolu mooy li ñuy wax rek, xam nga monument wala symbole du samp boppam, Yàlla moo koy samp.
Déedéet.
Donc Yàlla def na ko te dañ nekk na loo xam ne dañ koy nangu, mais duñ ko yenu, duñ ko yenu parce que ñun Succès jaaxaluñu tamit, titre aussi jaaxaluñu.
Duñ ko yéen, dëgg la.
Xaalis rek moo ñu jaaxal, duñ koy utee.
Incha Allah. Looy tàggatoo?
Li may tàggoo rek di ñaanal sama frère yi fi am combat yëpp, Yàlla defal leen ndam, ñu ci mel ni ñoom Góor Fit, ñoom Fourière ak Mbaax.
Fourière.
Ak Ismaïla, di ko ñaanal combat bi sotti, Yàlla defal ko ndam. Gars yi am combat yëpp, di ñaan aussi waa CNG ñu jàppale mobile. Xam nga, jéem ko teg daani pour mu dellu si waat ci làmb, parce que xale la te bëgg na làmb. Xale mooy jur. CNG war a xam ne ñun ñëpp moo ñu njaboot, comprendre nga, jéem ñoo dimbali aussi ba gars yëpp mën a dellu si waat ci làmb ji. Ñi nga xamante ni caabi féete na leen ginnaaw, Yàlla génnee leen. Ñi nga xamante ne nag dañuy wër di sàcc moom, di agressé ji, Yàlla nañ leen jàpp chaque jour. Di wax ni sama mbokk Haalpulaar yi, men salmino moon onon bandiraɓe Haalpulaar en, min salminimon no feewi, on jarama, Allah jarama. Di nuyu sama mbokk njaago yi, mo woni ɗum Mboos ma Njakku Grand Yoff, séeréer yi, di nuyu séeréer yi, joolaa yi, di kontaan bu baax a baax ci borom Adrien Senghor, di nuyu entraîneurs yi, Père Soudou, ñoom Mod Seck, ñoom Djibi, ah, ñoom Omar Ndiaye, di nuyu gars yëpp, ah, mbër yëpp, di nuyu aussi l'ensemble zone 7B.
Ana sa fils créole bi, di woo ko de?
Ah non, mu ngi fi, mu ngi fi. Di nuyu aussi fans club Zarko bi nga xamante ni Baye Gile moo ko jiite, ah. Wasalaam.
Jërëjëf. Donc
Dama dégg sa combat bu mujj bi ak Baye Mandione, am na ay nasaraan yoo xamante ni doomu tàng moo leen fi indi woon, mais dégg naa ba ñu ñëwee ci làmb ji ba gis Zarko ak ay njaaba moom yooyu, après yow nag désormais yow booy bëre ñoom dañuy ñëw. Est-ce que ñoom jot nga entraîné ak ñoom, en contact ak ñoom?
Waaw, dégg naa rumeur boobu, mais ba léegi nii, xam nga man damay nit boo xamante ni am na yoo xamante ni du ma ko wuti. Man damay xaar lu ma fekk si rek, lépp lu ma fekk si rek ma xam ne lii sama liggéeyu yaay la. Donc moom suñu problème mooy ñun mbër yi ñoo war a changer stratégie, changer li ñuy duggee ci làmb, parce que làmb caaj la, làmb harmonie la, comprendre nga? Waxuñu mbër nga ñëw, xam nga, tax ay jaaj rek nekk si biir làmb ji dox ko kii, non, mais du loolooy làmb. Làmb dañ koy neexal, làmb dañ koy jaay, parce que loolu mooy suñu aar. Boo gisee nit nasaraan si di ñëw, ñoom loolu la ñu bëgg gis, dañu bëgg a gis loo xamante ni xamuñu ko, mosuñu koo gis, comprendre nga? Ñun bi ñu nekkee Europe nag, dañu xool bi ñuy seetaan lépp, dañu gisoon li nga xamante ni manqué na ci làmb yi, ñu ñëw apporter loolu. Loolu moo indi coow bi ñu topp yëpp, ah, dara coow bi ñu topp nii yëpp loolu la. Dañu indi beneen cas boo xamante ni ci làmb ji daf cee manqué woon, ñu indi ko. Yow la Yàlla dimbali ñu, xam nga, defal ñu ay sutura, moo indi lii yëpp, mais xaalis bi egg see, xaalis bi war na gaaw a ñëw.
Jërëjëf. Donc ñoo ngi woon ak Zarko, Yàlla may ko ndam si combat ak Baye Mandione. Ah, di xaar, ñu ngi wax na combat ak Lac Rose, le combat des grands, Grand Yoff.
Combat jànq la.
Combat jàng, Yàlla nañu si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin, amiin, may ñu si ndam.
Merci Zarko, ba beneen yoon incha Allah. Merci, jërëjëf.
Kontaan nañ sa déplacement bu baax a baax.
Merci, jërëjëf. Merci.
Yow Yàlla na suñu borom fay.
Amiin, amiin.
Parce que li ngay def nii, xam nga, intérêt écurie bi la aussi, parce que day jaay mbëri, jaay écurie Grand Yoff. Kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
Jërëjëf, merci mon frère. Min ko Mbarodi.
Komi Mbarodi.
Wallaay.
Alpulaar dogata rentata.
Wallaay.
Billaay wallaay.